Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jërëjëfal Serigne Fallou Goumbala mi ñu nekkal ci technique bi, waaye di jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjogu Mbeng, Serigne Hassan Mesere ak Serigne Cheikhouna Kane, mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi bàyyi xel seen chaîne bi di Solution TV, rawatina seen émission Al Islam wal Haya, di jataayu daara ji ngeen di ko am samedi bu nekk 11h jàpp midi fii ci Solution TV. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, fa tabaarakallaahu. Di dellu si rek ci waxtaan wi, ni ñu leen ko waxee woon semaine bii nu génn. Léegi-léeg nu ñëw rek defal sunu bopp émission, waaye léegi-léeg nag nu dalal fii gan. Duma jàll mukk te jaajëfaluma sama jigéen bale ca France, soxna Hawa Cissé, tabaarakallaahu. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla barkeelal ko. Gis nañu yóbbante bi, lim ñu yóbbante ci xale yi ci daara ji, ñawal leen ay blouse yu rafet, fa tabaarakallaahu. Xam naa danañ ko génne bu soobee Yàlla. Am na bés bu ñuy waajal ci daara ji, bu nu ca yeggee rek daañu fexe génne yooyu nu sol ko, incha Allahu taala. Ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla fay ko yiw. Waaw, ñawal xale yi ba ñawaaleel ma, na ko utal xale yi yére ba utaaleel ma yére. Siise, yal na Yàlla fay la yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy ñaanal bépp jullit nag, yaa rabbi, parce que gis nañ ne ñëpp bëgg a def seen alal ci daara, ñëpp bëgg a def seen alal ci Alquran, waaye léegi-léeg xëy na du ñëpp mën a fës. Ñaareel bi ci desit, du ñëpp ngay xam, waaye am na ñu ne feneen di def leneen, waaw, te lépp ci waar wi la jëm, tabaarakallaahu. Kon ñu ñaanal képp kuy def alalam ci daara daal, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, Yàlla na Yàlla yokkal ko ko mu nekk ay milliards yi milliards yi milliards ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañu waxoon na semaine bii nu génn ne dañu amoon yéene waxtaanoon ci li ñuy tuddee poisson d'avril. Ma waxoon ne poisson d'avril mooy fen wu ñu daganal, ngeen baal ñu ci baat bi, fen wu aw askan dajee rek daganal ko ci seen bopp, maye autorisation di ko def. Loolu nag erreur bu mag a mag a mag la, ndax loolu l'islam du ko nangu. Waaye li tax ñu taamu ko nekkul jëmmi poisson d'avril bi moo ñu yitteel, déedéet. Du def gi ñu koy def ci weeru avril moo ñu yitteel, déedéet. Maanaam wax lu dul dëgg fi mu toll ci nit ñi tey ci jamono moo jéggi dayo. Looloo taxoon ma ne tomb bi bëgg naa balaa mois d'avril di jeex ma def ko ci, ngir que rek méngale ko ak le fait que ñu jël wax ju rëy jooju daganal ko ci mois d'avril, nga ñëw dajj ko ci mois d'avril bi. Waaye yemul ci mois d'avril de. Nit ci boppam dañu toll tey ci mujj jamono foo xam ne nit ñi dañu oyofal wax lu dul dëgg, dañu oyofal sos. Waaw, te lu diis la daal, waaw, lu diis la ci Yàlla malheureusement. Kon tey tomb bi foofu rek lañ koy jaarale, ndax dañ ko annoncé woon keroog te mujj ñu ci wax, ndax dañu jëloon ay tomb yu bari ba tomb yooyu mujj mëdd tomb bi ba mujj ñu ko def. Kon tey waxtaan wi dañ koy tënk ci wax lu dul dëgg ci lislaam. Nga tuddee ko poisson d'avril ak nga tuddee ko neneen, ñoo ci yem. Lan la ci lislaam wax? Mu ne ann al kadiba jimaau kulli shay, jimaau kulli char wa aslu kullu dammin wa suu.
Nee na fen woyoful. Nee na moo dajale mbooleem mbon yi, mbooleem mbon yépp. Nee na dajaloo na ci wax lu dul dëgg. Boo ko xasee def, capable nga pour mën a def lépp lu bon, bunt yépp ubbeeku na ci yow. Nee na mooy cosaanu bépp ñaawteef, lépp lu ñaaw. Nee na cosaan la mooy wax lu dul dëgg. Boo ko xasee mën, capable nga pour def lépp lu ñaaw. Moo tax mu ne ñëw na ci Alquran, ñëw na ci sunna ay yoon, ay yoon, ay yoon, ne anna al kadiba yunafi al iman. Wax lu dul dëgg dafa dàqonte ak ngëm Yàlla. Nit buy wax lu dul dëgg day firndeel que ne moom amul ngëm-ngëm ci Yàlla, maanaam ngëm-ngëmam dafa faible bokk. Waaye ku gëm Yàlla dëgg du wax lu amul. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis, nee na ayatul munafiqi thalathun, ida xadatha kadaba, gis nga moom la njëkk a lim, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee xam naafiq, nee na ñetti màndarga mooy nekk ci moom, ñett. Nee na bi ci njëkk mooy bu waxee rek fen. Moom mënul waxtaan nii nii rek mu jeex, non, foog mu sos, foog mu créer, foog mu wax lu amul. Wa ida waada axlafa, su la joxee rendez-vous fausé ko, bi ne la bu ne la dinaa ñëw du ñëw, bu ne la boo ñëwee di nga ma fekk, boo ñëwee doo ko fekk. Wa ida tumina xaana, soo ko wóoloo mu wor la. Bul basé wu ci moom mukk. Bis boo ko wóoloo ba def ko sa homme de confiance, lépp loo tënk ak moom ba defe ne dina ko fas, boo koy won ginnaaw mu wor la. Nee na kon jàppal ab naafeq ngi noonu. Ku ñett yi daje ci yow ab naafeq nga. Su benn ñëwee ci yow am nga lenn ci naafeq, bu dajaloo mat nga sëkk. En ci Yàlla musal. Nee na wal kadibu, nee na fal imaanu sidqun wa tasdiqun wa iqraarun, wal kadibu ala naqidi, waxdaru alkadiba fi daqiqi wal jalili walsaxiiri wal kabiri. Nee na ngëm Yàlla mooy dëggu. Ngëm mooy constance, mooy nga dëggu ci dara, téye ci, loolu mooy ngëm. Nee na fen nag mooy contraire u ngëm, mooy koo xam ne gëmul dara, saxul ci dara, lu mu jàpp tey bu subaa mu bàyyi ko, lu mu wax tey bu subaa mu génn ci. Mu ne loolu dafa contraire ak ngëm. Moo tax nee na wattul, moytul wax lu amul. Nañ ko tuddee poisson d'avril, nañ ko tuddee lu la neex, mais mu ne bu ko nangu, bu ci dugg, bul wax lu amul mukk. Waaw, naan la kaf la, ree la, nga kaf wax lu amul, day màbb jikko ju tedd ci jullit, te mooy ak dëggu, da koy màbb. Nee na wax lu dul dëgg bokk na ci sabab yi gën a rëy, sabab yi gën a mag ci li mën a xañ nit ak njub. Nit buy wax lu dul dëgg, li muy njëkk a ñàkk mooy ak njub. Doo amul njub mukk. Waaw, doo amul njub de. Soo bëggee ñàkk njub rek, dëkkeel wax lu amul, doo amul njub de. Te nee na loolu Alquran la. Sunu Borom subhanahu wa taala moo ne inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaarun. Waxaat fee ne inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaabun. Ñaari yoon sunu Boroom ne man Yàlla duma defal njub waxkatu lu dul dëgg, ab weddi waakoon, koo xam ne du sàmm kóllëre, koo koy kafaar, koo xam ne day fakk jëf. Nee na waxkatu lu dul dëgg ba pare di fakk jëf, parce que ku yéefar rek dangaa fakk jëf, mooy sàmmoo kóllëre sa diggante ak sa borom, ndax Yàlla yelloowul loolu.
Mu waxaat ne man Yàlla du ma jox njub koo xam ne ab yàqkat la, koo xam ne waxkatu lu dul dëgg la. Foo fekk fenkat yàqkat la. Wallahi alazim, foo fekk fenkat ab yàqkat la. Ku munul fen doo mën a yàq. Moo tax yàqkat piir day mën a fen. Ngeen baal ñu ci baat bi. Te tey ci jamono dafa lëmbe. Maanaam léeg-léeg nga gis nit toog di xund di wax, te li muy wax dara du ci dëgg, waaye lan la ci jublu mooy yàq. Yàq. Mais pour nga mën a yàq, foog nga am diplôme mu fen, wax lu dul dëgg. Boo ca amul maîtrise doo mën a yàq, parce que dëgg ku ci sax doo mën a yàq dara. Waaye heure boo glissé jëm ci fen ba adopté wu ci, lépp luy yàqu ci pénc mi ci nga bokk. Te xam nga loolu mission la. Foog ñu xam ne àddina bi ñaara fi nekk: ki ñëw di def lu baax pour ak mbaax sax ci àddina, ak ki ñëw di def lu bon pour ak yàq mën a des ci àddina. Ñaar ñi rekk fi nekk. Moo tax yàq du fi jeex. Moo tax yow mi bëgg a defar, ah, doo tàyyi de, parce que yàq du jeex de. Waaw, nee na nag Yàlla nee na du ma may njub mukk ab yàqkat boo xam ne waxkatu lu dul dëgg la. Mu ne loolu leer na ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne waxkatu lu dul dëgg du am mujj gu rafet. Waaw, moo ne iyaakum wal kadib fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wal fujuru yahdi ila an naar wala yazaalu arrajulu yakdibu wa yataxarra alkadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi leen di wattandikuloo fen, maa ngi leen di moytuloo wax lu amul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax wax lu amul mooy xëcc nit jëme ko ci ak kàccoor. Nit buy fen rek bu yàggee mu jubadi, day jubadi, ab kàccoor. Képp kuy wax lu dul dëgg, waatal ka ne ab saay-saay la. Maa la ko wax de, ku jubadi foo jaar fen, ku jub du mën a fen. Mu ne moytu leen fen parce que da leen di xëcc jëme leen ci ak njubadi ak caay-caay. Nee na te kàccoor googu moo lay xëcc jëme la safara, en ci Yàlla musal. Nee na te caay-caay ku ci sax moo lay ommat ba dugal la safara. Yeneen sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn waay ci yéen du dañ di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg. Nee na ba sunu boroom subhanahu wa taala soppi aw turam ca kaw, wax ne kii bu doon Muhammad la tudd, wala Abdullahi, wala Ibrahim, wala Babacar, wala Moussa, wala nangam, tur wu baax wu yiw wi mu amoon, sunu boroom na soppi leen tur woowu, léegi ñu tuddee ko kazaban, mooy fenkat. Kenn dootu ko woowee turam, fenkat rek lañ koy woowee léegi. Parce que ku dem nag ba ñu soppi sa tur ca Yàlla, tuddee la waxkatu lu dul dëgg, xam nga kooku sànk na boppam, alku na. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne waxkatu lu amul ak mujjam du baax. Waa léegi lan moo dugal ci nit, lan moo xiirtal doomu aadama pour mu mën a glisser pour dugg ci lu mel nii? Lu ko jar? Parce que loolu daa mat a bàyyi xel. Lan moo jaral nit nga xam ne kuy wax lu amul, non seulement di nga ñàkk sa ngëm, di nga ñàkk sa dignité, te doo am mujj gu rafet, te Yàlla dina la boole ci ñi muy soppi seen tur, ñu tuddee la waxkatu lu amul? Lan moo la war a jaral nga mën a adhéré wu ci lu mel nii? Ñu ñëw ci. Nee na nit dana fen ngir bëgg daraja, waaye nit dina fen Ngir bëgg a wàcce darajay jàmbur. Loolu day am. Léegi-léeg nit di fen te moom xam na ne li muy wax du dëgg, waaye xam nga lu mu ci jublu? Pour daaneel darajay jàmbur. Waaw, am na koo xam ne xam na ne li muy wax ay sos la, dara du ci dëgg, waaye lu tax mu di ko def mooy dafa am kum bëgg a daaneel darajaam. Mu ne dafa juum, parce que wax du maye daraja. Bu doon waxay tax daraja, moom day wax ba am daraja, mais fen du maye daraja mukk. Kon fen mënul daaneel daraja jàmbur. Moo tax nee na nit dina sonn ci wax lu dul dëgg, te fekk lu mu bëgg du dara lu dul detteel nit, maanaam daaneel nit ci benn daraja bu ko Yàlla jox ngir mu daanu ci suuf. Mu ne juum na, parce que wax lu amul munul joxe daraja, kon munul xañe daraja, ndax wax jompul mbuus. Wolof a ko wax, wolof nee na wax jompul mbuus. Lan mooy jomp? Mooy feesal. Mu ne wax feesalul mbuus. Boo téye woon benn mbuus nii rek tiim nii, gis nga nii may defee nii émission pendant une heure de temps ou bien une heure moins 5 minutes, nga tiim mbuus nii di wax, di wax, di wax, di wax une heure de temps, soo paree takk mbuus gi, dara du ci nekk, dara. Moo tax wax munul def, munul dindi. Moo tax mu ne ko bul juum. Mu ne ñaareel bi ci des mooy nit dina fen ngir am daraja, moom gëmloo nit ñi lu nekkul ci moom, woote ci boppam lu nekkul ci moom, jaay nit ñi boppam, woote ci boppam xam-xam mbaa daraja wala kaweñaay, waaw, wala yu ni mel, te fekk amul. Waaye lan la bëgg? Mooy am daraja. Day am. Am na ci nit ñoo xam ne Yàlla seede ne jataay buñ dem tàmbalee ci seen bopp, yem ci seen bopp, ñoom ñoo mën, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo am. Te léeg-léeg mu tappal boppam ay grade yoo xam ne amu ko, tappal boppam ay grade yum amul. Ndax lan? Bëgg nit ñi aj ko ci daraja bi gën a kawe. Bul sonn, wallahi, nit mënul fen ba am daraja, du ko maye mukk ci àddina. Ah, Yàllaa koy joxe, waaye du nit. Moo tax nee na bu la ko dara jaral, ah, bu la ko dara jaral. Moo tax nee na kon maa ngi leen di dénk tajannabul kadiba fi kulli axwaalikum, da ngeen ko moytu. Nee na bu la dara jaral wax lu dul dëgg, li Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax, bu gor du tiit ba fen. Waaw, nee na gor du tiit ba fen, gor du jàpp bàyyi ab nawleem. Waaw, nee na gor du fakk jëf. Waaw, wax na dëgg de. Waaw, benn bennam yooyu ak am solo. Waaw, parce que bu dee boo tiitee fen kay, doo waaja, doo waaja. Moo tax nee na Abdullah Ibnu Umar nee na Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo leen wax ni jaam bi bu toogee ci barab, bu fenee, malaaka yi dañuy daw sori ko, malaaka yërmande yi, parce que nee na bu fenee day xeeñ xet gu naqar yi, lu mel ni médd lay xeeñ malaaka yi. Te malaaka yërmande yi buñ la sori mooy yërmande Yàlla lañ la sori. Nee na waxkatu lu dul dëgg bu fenee, malaaka yi dañuy détaché wu ak moom ngir xet gu naqari gi dégagé wu ci moom. Yéen ci Yàlla musal. Te léegi dafa yomb ci jamono, wallahi, boo ubbee internet bii, loolu sax yematul ci internet, télé, rajo, journal, réseaux sociaux, ngay gis ku ci nekk ñeme Yàlla di sos, di wax li muy wax, moom xam ne ni du dëgg, ñi koy seetaan xam ne du dëgg, waaye mi ngi ci am fullaak fayda joo xamante ne ni yow da ngay tiit. Wallahi alazim, léeg-léeg ngay seetaan nit, yow nga xam ne li muy wax nii du dëgg, te bir na la ne moom xam ne ne li muy wax du dëgg, te mi ngi ci def ak njàmbarte goo xam ne yow da ngay tiit, da nga naan noonu lii lan la. Ndeysaan, ndéem si Yàlla Sëriñ Fàllu Siise, yal na ko Yàlla yërëm, mas nañ bés di waxtaan ba yàgg, mu ne ma: "Babacar, xam nga man ñëpp ne nañ dama am fit." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Noonu dama am fulla rek. Dama mës a fekk benn waay." Nee na waa ji xam naa ko bu baax, muy nettali loo xam ne du dëgg. Mu ne day fen, li muy wax li amul. Man xam naa ne amul parce que fekkee naa, moom xam na ne amul, te xam na ne man xam naa ne amul, waaye ñi muy wax ak xamuñu.
Nee na mi ngi am fit ak fayda ak fulla ci fen yi muy fen, dëgër ci këcc nag, am ci fit lool. Nee na man ma toog ba ci ak may yedd sama bopp, ma ne waaw, man xam naa ne kii li muy wax du dëgg, moom xam na ne sax li muy wax du dëgg, mais ni mu amee fayda ci waxam ji, am ci fit, man dootuma wax dëgg mukk di ragal. Mu ne segam ki ne ci ay fen dong moo am fit wii, man su may waxati dëgg duma ci sóor dara, damay wax dëgg. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Surtout toppkatu kaa yi, surtout toppkatu kaa yi, billaahi fen rek la ñuy def. Wa sharaful quran, dara xamuñu ko. Maa ngi ak sa dossier, yoreel naa la nangam, sama yore nii lay, man dama diis li ma xam. Wallahi xamuñ tus. Te ñi ci ëpp jubu, xool koo gis muy dajale ay vidéo yi jàmbur, ay kaawu jàmbur, Yàlla seede na ne, seedeel na jubul. Nit bu jubee du ko tal. Am na loo xam ne ku jub doo ko tal mukk. Wallahi alazim. Xool ko ci maama nii, waxoon nañ ko keroog. Bu làmb jublu see, ñu ne diway daan. Ñaata ñaata giisaane kat làmb ñëw ñu ne diw mooy daan diw, ngoon jot contraire ba am, te duñ am kersa. Xoolal ëllëg dañuy ñëw taxawaat ni sëmm ak seen bët yu weex tàll di fenaat encore. Benn jom amuñu ko. Man loolu moo ma gën a jaaxal ci ñoom. Te moontant ñii ñi ngi leen tuddee ay ñaankat, ñii ñu tuddee leen ay seetkat, ay nit di dem ci ñoom di seetlu, ñii du ñaanlu ci ñoom, te dañuy taxaw jël caméra ñu dëpp leen ko, ñu fen publiquement, amaat ñàkk jom gu toll ni toogaat, duñ sax muuru, dañuy jàkkaarloo ak yow na fàng di la xool, nga di leen xool, te seen bët du sew. Sëñ bi, loolu gor munu ko, gor munu ko. Génn leen ci seen caaxaan yi ngeen nekk. Lii du yëfu jullit. Wax lu amul du yëfu jullit. Dañ koy def ci football bi, dañ koy def ci bëre bi, am ñoo xam ne dañ koy def ci nit simple nii, wala ah diw am naa dossier am de, wala ñu defe ne yàgg diw am ngeen tuuti problème rek, ay nit di fay xaalis sax pour am ci diw dara. C'est grave. Sëriñ Mbay Si Abdou, am na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, ndeysaan. Boobu mi ngi def tournée bu rëy boobu ci Sénégal, fu ne mu def fa conférence. Dafa waxtaan ci fen ba sonn. Dafa daan wax ne fen du mooy wax lu amul. Waaw, mu ne fen du mooy wax lu amul. Mu ne ki wax lu amul dafa sos, waaye fen mooy nettali luñ la laajul. Te wax na dëgg, waxu yonent la. Mu ne nettali luñ la laajul, loolu mooy fen. Te toppkatukaay yu bari dañuy nettali lu leen kenn laajul, dugg ci ay vie privée jàmbur. Même li ngay wax bu dee am na, yow fenkat nga. Te yow mi bëgg dara ci Yàlla, bul déglu toppkatu kaa, parce que moom wër na ba tànkam taq lu bon, mu ñëw taqal la ko yow ci sa nopp yi. Lankal, waaw, lankal, déglul ñëpp bu dee da ngay wut information bu la neexee. Waaye bu nit ki duggee ci vie privée jàmbur, ba ko fa, ndax moom bàkkaar bi muy wax da koy séddoog yow. Lankal. Te ñoom dund lañ ko def. Ñenn ñi luñ lekk lañ ciy wut, ñenn ñi buzz, ñenn ñi buzz jaral na leen ko. Ñaata vues laa am? Gis nga su ma duggee li may seetaan. Te yow li ngay wax amul, yow xam nga ne amul, waaye buzz moo li ciy dugal. Ñenn ñi xaalis, ñenn ñi jox la somme temps, assurer la sa location pour nga mën a nekk ci deru jàmbur yi di sos rek. Bu doon li ngay wax am na sax, loolu moo tudd fen. Waaye li ngay wax da dul am, ñu ne diw nag ab soskat la. Te loolu day fay léegi de, day fay de, ndax nit ñi amatuñu njàmbaarte. Man loolu laa seetlu, maanaam ñun dañoo yambar. Ngeen baal ma ci baat bi, wallahi ñun dañoo yambar te duñu ay gor. Gis nga, góor dëgg daawul sosal moroomu góoram. Mais tey nit day am ak yow problème, mais du jàkkaarloog yow, da koy jaral mu fay keneen xaalis pour mu yàq la yow, te moo jàkkaarloog yow rek. Loolu mooy góor. Góor daawul bett moroomu góoram ci xeex. Soo gisee arab yi bi ñu daan xeex, xeex bi dañu ko daan déclarer, te dañuy xeex de, du bëri de xeex. Dañu naan le 10 Su dee li ngeen di woote dëgg la, le 10 nañ daje Diamniadio. Ñu ne acca, le 10 nañ daje Diamniadio. Le 10 dañuy rayante, mais balaa le 10 kenn du dal ci sa kaw moroom. Te am nga possibilité kii balaa le 10 boo ko njëkkoon a jekku dóor ko. Waaye loolu boo ko defee doo doon gor, doo ko bokk, da nga koy déclarer xeex bi ngeen daje. Ñooñu ay góor lañ woon. Mais tey da ngay gis koo xam ne danaan la góor laa, fekk takkkatu tubéy la, parce que ku mënul jàkkaarloog sa adversaire di yóbbante ay wax pour ñu détruire la ko, mooy doo jàmbaar, doo jàmbaar. Mais tax ñun dañu yembar, loolu laa gëm. Waaw, loolu laa gëm. Bu dee ci xam-xam la, bu dee ci jëf la, ñemeel sa adversaire rek, mais soxlawul yàq, soxlawu ko. Nee na kon yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na kàcc amul garantie. Lu ci nit am da koy ñàkk, amul garantie. Wax lu dul dëgg, nee na amul garantie. Te koo gis mu koy def, moom du amuk dal, fu mu toll day tiit, ndax ñu naan ko yaa ko fi waxoon mbaa yaa ko fi defoon, yaa fi waxoon nangam wala yaa fi defoon nangam. Mooy tax fu mu toll day tiit, lu yëngu mu defe ne ci kawam la jëm. Yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim. Moo tax nee na waxkatu lu dul dëgg du nekk ci jàmm. Ci bëtu nit ñi mën nga gis ne mi ngi ci jàmm, mais au fond, intérieurement, nekkul ci jàmm. Ci naani garab lay dëkk ak ci tëdd doo mën a nelaw, ndax day wax ba wax lu mënul, wax ba wax lum xamul, wax ba wax lu amul. Su demee ba toog nag, conscience am jàkkaarloog moom nag di ko yedd, mu commencé nag am problème mu nelaw, parce que leer na ko ne moom lii mu nekk du yëfu gor, waaye bu ko deful du dund. Day obligé di naani garab pour nelaw, ba mu obligé di fanaane xoole ba bët set. Moo tax dara jarul doomu aadama di inscrire ci agenda bu mel nii, te mooy dugg ci wax lu amul. Lan mooy wax lu amul? Mu ne alkadibu huwa an yuxbira al insaanu bi xilaafi alwaaqi, fa yaqulu xasala kada walam yaxsul, aw qaala fulaanun kada walam yaqul fulaanun, wa ma ashbaha dalik. Nee na buñ ne wax lu amul, mooy nga joxe xibaar ca na mu tëddewul, mooy nga joxe xibaar bu wuutee xew-xew bi. Nee na loolu mooy wax lu amul. Wala nga ne diw nee na, te fekk diw moomu waxul li nga wax yow. Nee na loolu mooy fen. Ma ne duggal ci suñ presse bi, kon duggal ci liy xew ci média bi, joxe ay fausse information, bind information bu amul, te bi nga koy bind nga xam ne amul. Te ñàkk jom gi may wax léegi moo tax li ñuy tuddee déontologie xawma ak am na ñaar yuñ leen di laaj toujours, éthique. Éthique, man gëm naa ne nañ ko dindi ci principe presse, nañ ko ci dindi. Éthique ak déontologie, ñaar yooyu, baat yooyu mën ngeen ko supprimer, nañ ko dindi ci code bi. Dama daan seetlu bu njëkk, bu ab journaliste masaana joxe xibaar bu amul, ñu dawal quelque temps ñu yëg ne joxe na xibaar bu amul, mu leer ka ne xibaar ba amul, day bindaat jéggalu ne xibaar bi ma joxe woon amul, loolu amatul, ne xibaar bi ma joxe woon kat ñi ngi jéggalu sànq, xibaar bi ñu joxe woon amul. Loolu yàggul, ay vers 2000 yii am na loolu, presque ba ay vers 2012 daanaka mi ngi am. Léeg-léeg journaliste bindu lu amul, wala rajo bi joxe xibaar nekk xibaar ba demeewul noonu, ñu dem quelque temps ñu yëg ne xibaar ba amul, dañuy ñëwaat démentir seen bopp, daal di jéggalu askan wi ne xibaar bi ñu jàllale woon kat ndeke amul, nii ak nii ak nii la tëddee.
Loolu dëppoo na ak éthique ak déontologie. Loolu amatul. Loolu maa leen ko ñaan, seetlu leen ko ci journaux yi, ci télé yi, ci rajo yi. Dañuy xëy joxe xibaar boo xam ne xibaar bi amul, ñépp xam ne xibaar bi amul, te duñ dellu ginnaaw, duñ weddi seen bopp, dañu rëy. Loolu ñàkk jom la. Yan baal ñu ci baat bi, mais loolu du lu kenn xam. Te wallahi léegi moo am. Man de yem naa ci ay yooni yoon ay xibaar yu ñu génne ci journaux, mbaa ci télé, mbaa ci rajo, ay yoon ñépp xam ne xibaar bi amul, ñu déclaré ne amul, te duñ ñëwaat jéggulu, duñ ñëwaat weddi seen bopp. Léegi dañuy ñëw, bu ñuy ñëwaat mën nañoo joxe xibaar bi normal, mais duñ jaaraat ci ñoom li ñu waxoon amul. Dindi leen éthique ak déontologie ci mbir mi, supprimer leen ko, jaratu ko. Yàlla xam na lool. Te dara waralu ko lu dul rëy képp, rëy ak ñàkk fonk métier mi, parce que jàppatuñ ne métier mi lu sérieux la. Man loolu laa gëm. Man dama jàpp ne presse léegi ni ko gars yi jàppee, jàppeetuñ ko lu sérieux, dañ ko jàppee lu ñuy wutee dépense kese, te dafa war a sacré. Wa laqad wassalna lahumul qawl. Waaw, loolu alquran la. Serigne Cheikh moo doon wax ne métier journalisme métier malaaka la. Nu yokk ci bu jaaree yoon, waaye bu jaarul yoon métier seytaane la. Moo tax sacralité métier mi mi ngi dépendre ci ñi koy liggéey. Buñ jàppee ne métier mi métier mu sacré la rek, danañ ko ñoŋal ba ku ci juum fokk nga ñëwaat woon askan wi ne da juum mu juum, parce que nag nit ku dul juum amul. Ah, tekkiwul ne journaliste wow warul joxe xibaar bu amul. Non, ah kay, nit la, mën nañ ko induire en erreur, mën nañ ko juumloo, waaye lan la ñuy xaar ci moom? Mu ñëw wane ne dafa juum, mi ngi jéggalu, xibaar bi amul woon. Te loolu waxu yonent sallallahu alayhi wasallam ne dafa ne kullum nu adam, kullum nu adam xata wa xayrul xataa'iina tawaabuun. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama yéppay juum. Nee na doomu aadama ñéppay juum, waaye ñi gën ci ñiy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañuy rectifier, buñ juumee dañuy ñëw jéggalu, delluwaat ginnaaw ci liñ waxoon ne am na. Loolu amatul ci presse bi. Dañuy xëy dóor à la une bu ne fang, une boo xam ne ñépp a xam ne une bi amul. Ci ëllëg sa ñu jàll ci leneen, du ñëwaat wax ne li ñu waxoon amul. Sëñ bi, loolu ñàkk jom la, ñàkk jom la. Waaw, foog ngeen respecté nit ñi nag. Wax dëgg Yàlla, xam ne ñiy déglu information léegi ak ñi koy déglu bu njëkk du benn. Bu njëkk nit ñi dañ daan déglu information pour informer wu, loolu la Yàlla dogaloon. Tey nit ñi dépassé nañ foofu. Ñiy joxe xibaar yi ak ñin koy jox tey ñoo tolloo information, loolu la Yàlla dogal. Heure bi waa ji di joxe journal bi, li mu war a joxe day fekk yow suivre nga ko bu yàgg, pare nga ci. Avec réseaux sociaux yi, loolu la Yàlla dogal. Parce que journalu télé ak rajo, li tax mu metti mooy da ngay recouper, ngay dem di wuti information yi, dajale, di ko takk fii, dagg, di xaar bu ngoonee nga dugal ko, fekk gars yi consommé nañ ko ñoom ba pare. Léegi nag yow doo am respect boo ñëwee ngoon war a jàllale xibaar bi, nga am respect ci nit ñi, xam ne li nga war a wax nit ñi xam nañ ko. Léegi lan la ñuy xaar? Nga informer nit ñi juste et vrai. Mais malheureusement doo ko def. Da ngay ñëw mel ni ñi ngay waxal duñu ay nit, duñu xalaat wala xamuñu sax li xew, nga wëlbati information bi, jàllale ko nam la neexee. Loolu du yëfu gor waay. Waaw, xaw ma correct, xaw ma gis naa démb, non, keroog mardi, su ma juumul mardi, ah, dama gis correct, dama journaliste yi baal nag, dama gis correct def benn communiqué di artu presse bi, te mënoon nañu wax RTS rek, ci reportage yi ñuy def te fekk c'est faux. Mooy waa ji defaroon affaire hélicoptère boobu ñu doon wax, ndegante yoo amul. RTS defoon na ci benn reportage ba may laaj naan wax RTS moom ba hélico bi mu wane muy naa moom fan la ko jëlee, ndeke information bi amul. Gis naa démb correct, keroog mardi correct bind di leen jubbanti daal ak di leen artu pour yenn xibaar yu faux yi. Yàlla seede ne ay ree daf ma jàpp, ma ne yéen ku ngeen yàpp, ñi ngi ñoom ñi ngi toppatoo hélico buñ joxe te amul. C'est-à-dire Ki waroon a gën a dox liggéey ci réew mi, correct la waroon a doon ak CNRA. Bés bu Yàlla sàkk laa wax de, wallahi alazim, bés bu Yàlla sàkk ñu génne ay xibaar yu amul ci télé, ci rajo, ci journal, dang ñëpp di ko liir. Man xaw ma lu leen poussé pour ñu bind ci hélico bi, xaw ma ko. Ah, sëñ bi, dem leen tëddaat nelaw rek. Waaye wax dëgg Yàlla, bu dee ñu ngi leen di fay, lekk leen seeni salaire te noppi. Waaye communiqué bi moom baal nañ leen ko. Waaw, da ngeen a yeb RTS rek. Waaye li fiy jaar fii ci ay fake news yu ko gën a garaaw nag laa wax de, yu gën a garaaw yoo xam ni flagrant délit la laa wax, flagrant délit. Da nga ciy gis koo xam ne dem nañ sax ba yóbbu ko tribunal ba àtte ko, te journaliste lay doon. Silence total. Waaw, bàyyi leen seen caaxaan yi. Presse bi kay moom, sëriñ, li ci ëpp yàq ngeen ko. Waaw, bàyyi leen xel seen diggante ak seen borom. Ba pare man ma bokk ci ñiy wax loolu la borom laa miyee waxoon, mu ne àddina léegi nit ñëpp ay dof lañu, te man kenn laa ci ñoom. Ñun ñëpp ay dof lañu te kenn laa ci ñoom. Loolu mooy dëgg. Waaw, kon nee na joxe xabaar ca na mu tëddewul, wala nga ne diw nee na te diw waxul, ak di jéem a manipuler nit ñi, di couper, di coller, di dugal ak di commentaire mbir mi yow ni nga ko jubloo. Mais waxal ne sa commentaire la, waxal ne sa commentaire la, élément bi na jàll, c'est sacré. Mais yow sa commentaire libre nga ci, libre nga ci sa commentaire, mais foog nga wane ne lii sama commentaire la. Mais léegi-léeg élément bi sax duñ la bàyyi nga déglu ko, mais dañuy ñëw orienté la ak ñoom niñ bëgg mbir mi tëddee ko, ñu jox askan wi ñoom niñ déggee mbir mi, pas xibaar bi de. Duñ la jox xibaar bi, ñoom niñ déggee xibaar bi lañ lay jox. Nit ñi weesu nañ foofu, sëriñ bi. Fi ñu toll nii, ñiy joxe xabaar yi, heure bi ñu ko daan joxe, 13 heures, 17 heures, 21 heures sax dañ ko waroon seetaan. Loolu télé tubaab yi sax defatuñ ko. Chaque une heure de temps war ngeen joxe xibaar. Ay RFI ak yooyu ñoom léegi par 30 minutes, dëgg la, ay flash lay doon. Mais tey fi information toll ci àdduna, mayeetul toog 6 heures de temps ñëw di traité ay information. Day fekk nit ñi romb nañ ko bu yàgg ba dem bu yàgg. Moo tax léegi-léeg nga dégg ñu ne réseaux sociaux yi dañuy manipuler. Ma ne wallahi télé yeeg rajo yi dàq manipuler fuuf, ndax réseau yi au moins ñoom dañ lay tegale intégralité bi, yow nga liiral sa bopp. Su amee ku coupé collé, am nga sañ-sañu bàyyi fa lam coupé collé, déglu intégralité bi, xam fooy teg sa tànk. Mais loolu mënoo ko am ci télé beeg rajo bi. Day ñëw fekk may def sama point de presse, wax pendant 30 minutes, mu dem jël ci 2 minutes, coupé fii, coupé fii, coupé fii, lim bëgg mu jàll ak lim bëgg ma wax ko, loolu la may wax loo. Loolu manipulation la, loolu manipulation, loolu amul ci réseau yi. Réseau yi, bu nit ki kuppati woon vidéo di la fontoo tamit, sañ ngaa dem jëli intégralité bi. Mais possibilité boobu amoo ko ci rajo, amoo ko ci télé. Moo tax Yàlla indi réseau yi. Léegi nag ñoom, au lieu ñu xam ne nit ñi dab nañ ñu bu yàgg ba romb nu. Mosoon naa ko wax ci benn intervention bu ma mosoon a def, defe naa fii la ci Walfadjri, 2022 xaw ma 2023. Ma ne fi àddina bi tollu, ñii dañu war a seetaat seen toogaay bu baax a baax a baax. Mooy journaliste bi, mooy sëriñ bi, mooy politicien bi. Journaliste bi da daan joxe xibaar rek ñuy consommer. Lu mu wax ñu ne dëgg la. Ah, foo ko déggee? Ñu ne rajo bee ko wax, ñu ne kon dëgg la. Foo ko déggee? Ah, ci télé bi lañ ko wax, ñu ne kon dëgg la. Kooku la amaloon ak affaire. Waaye tey ki mu amal affaire da koo ëpp information, jëlatul information ci moom. Day am information ba pare ñëw toog di la déglu ba xam di nga informer juste et vrai. Soo informé wul mu jaar yoon, dafa am possibilité di la tontu ci saa si. Moo indi commentaire yi. Bu njëkk daan la dégg nga wax ci rajo bi lu amul, day toog néegam di ñaxtu rek, nan kii moo mën a fen, lii nu mu koy waxee. Mais tey dafa am possibilité def commentaire ci suufu li ngay wax. Loolu moo tax waxkat yu bari am problème léegi fi ñu toll. Léegi ñi bëgg a manipuler nit ñi, problème bi nu am mooy boo defee vidéo wax lu amul, waa ji dalay mën a tontu ci saa si te moom nga waroon a informer. Moo tax ñu bari nekkatuñ à l'aise, ñu bari nekkatuñ à l'aise, parce que joxe xibaar bi juste et vrai andi wu leen, dañ bëgg a manipuler. Te boo manipuler, buñ la tegaatee ci tracé gi, da ngay mer ne ñi ngi may saaga.
Waaye fii moom ku fi saaga, cybercriminalité ngay amal affaire. Loolu mooy dëgg. Ku la saaga, coupé saaga bi rek, yóbbu ko cybercriminalité, mu réglé wu. Mais léegi-léeg yenn réponse yi nga dul àttan parce que tàmmoo ko, ndax da nga tàmmoon rek di manipuler nit ñi avec réseaux sociaux yi. Léegi réponse dafa am benn. Moo tax journaliste boobu war a yéegal yitteem ci nan lay def ba du dugg ci manipulation, waaye nan lay def ba gën a informé wu ki muy jox, waaye nan lay def itam ba ëpp ko ay njàngat ci information bi mu koy jox. Ginnaaw bu ko joxee information bi ba pare, bu dee da ciy def benn commentaire mu set. Benn bi ko ñaareel mooy politicien bi. Bu njëkk politicien da daan ñëw ci militant am, di ko dig lu mu wax mu tàcc: "Way way, dinaa leen defal na, way way, dinaa defar tali, way way way." Loolu la militant bi amoon ci ki muy voté. Yoonam nekkul ci lu muy def ak fan la jaar ak nan la koy defee. Tey militant bi la war a voteel dafa xam sa démb yow d'abord. Maanaam da ngay ñëw di wax, moom muy xool sa arrière, lan mooy sa jikko, est-ce que jub nga, est-ce que jàng nga, fan nga jaar, lan nga waxoon démb ak loo wax tey. Militant buy lijjanti lii ak lii nga wax, boo ñëwee noo koy réaliser, di lijjanti budget. Militant buy lijjanti budget, loolu yàggul de. Di lijjanti ay loi ca assemblée, di lijjanti ay article, di lijjanti constitution. Militant bii la politiciens yi amal affaire. Moo tax ñoom it dañu am problème, wallahi dañu am problème. Boo seetloo géewu politique bi sax dafa am problème, géewu média yi dafa am jafe-jafe, parce que ñin war a yilif dañ leen a xaw a dépassé, dañ leen a xaw a dépassé, parce que nit ñi léegi ay dige yi nekkatul ci seen bopp. Da ngay taxaw di leen dig, ñoom ñu lay xool yow yaay kan ak foo jaar ak li ngay dige noo def ak moom. Fekk maîtriser nañ la yow bu yàgg, maîtriser juge yi ngay wax. Ñaar, politicien bi war a def yitteem kon ci nan lay def ba defar discours am ak parcours am ba mën a convaincre kim jàkkaar lool, nga xam ne léegi ay dige kese kese yóbbaale wu ko, ndax dafa yeewu, dafa xam lim lay dénk, daf ko xam. Bi ko ñetteel mooy sëriñ bi. Su ma ne sëriñ bi, jublu naa ci képp kuy wax ci diine, moo xam ci tariqa nga nekk wala nekkoo ci tariqa. Bu njëkk nitu diine bi da daan toog nii ci télé bi mbaa ci rajo bi mbaa ci conférence ba mbaa fu ko neex mu war fa waxtaane diine, di wax rek nit ñi naan: "Est-ce que allahu akbar, ah, est-ce que lu mu wax ñu ne est-ce que." Tey da ngay tiim nit ki jàkkaarloog moom di wax, muy lijjanti yow miy wax d'abord, muy lijjanti yow miy wax lii ngay wax nii ndax wér na, parce que jàng na mbaa bu jàngul it fréquenté ni ñi jàng, di lijjanti xissa yi ngay wax, lu ci amul mu xam ne lii amul, loo ci yokk mu xam ko, loo ci wàññi mu xam ko. Loolu bëriwul woon noonu bu njëkk. Moo tax tey waraatekat bi jafe-jafe bi mu am mooy ki nga jàkkaar lool di wax, loo wax xam na ca dara. Lu bokkul ci diine ji di sa xalaat, day xam ne lii sa xalaat la, lii moom bokku ci, lii xalaatam la wax fii. Léegi nag mu des yitte ji boroom xam-xam bi war a yokk ci boppam ba bu ñëwee di wax ak ñoom, wax leen ay textes yu wér, su paree lam cay jàngat mu nekk xalaata tamit mu xóotal ko de. Waaw, mu xóotal ko de, ndax ñoom jàkkaar lool dañ naan ko fii am nañ xalaat comme yow, te comme fii sa xalaat ngay wax, ma xool yow noo ko déggee. Soo paree ñoom ñu xool nan lañ ko déggee. Foofu la àddina bi tollu tey. Kon wàllum joxe xibaar, Alquran daf ñu ci dimbali woon démb, mooy in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Alquran dafa wax ne bu ñu leen àndilee xibaar wala xabaar, wolof nag xabaar lay wax, donte ñun suñu lii xibaar la ñuy bind. In jaakum faasixun, ndeysaan maa ngi nuyu Serigne Chouaïbou Diop, ku bëgg aaya bi la, lu bare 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 da koy utiliser. Sunu borom ne in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu.
In jaakum, bu leen andilee, in jaakum, bu leen andilee, faasixun, neel benn waay rek, bul wax benn kàccoor, parce que boo defee benn waay moo gën a yaatu nga wax ne benn faasix. Te bi Yàlla di wax, wax ak baat bi jubluwu ci woon benn kàccoor mooy wax, déedéet, daf ci jublu woon rek de benn waay mooy doon, ndax ki doon wax du ab kàccoor. Waaw, ki doon wax ab saxaaba la, saxaaba la de. Moo tax in jaakum, bu leen andilee, faasixun, benn waay, bi naba in, ci ab xibaar wala ab xabaar, fatabayyanu, na ngeen ko gëstu, na ngeen ko leerlu, na ngeen def investigation. Waaw, kon yow xibaar warul ñëw rek nga consommer ko, déedéet. Buñ la indilee xibaar, da nga koy teg, nga saytu xibaar bi. Est-ce que lii dëgg la wala du dëgg? Mooy in jaakum, ndem dikkal na leen, ndem andil na leen, faasixun, journaliste bi, faasixun, benn waay bu mu mën a doon, bi naba in, ci ab xibaar, fatabayyanu, na ngeen ko leerlu. Bu mu ko indi rek nga nag ah, diw ko wax dëgg la de, Baye Assane nee na. Déedéet, waxi Baye Assane kese kese kenn du ci taxaw. Da nga koy vérifier, est-ce que li mu wax am na wala amul, bala nga cee sukkandiku. Mu ne ndax fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin. Waaw, damay ragal ngeen dal ci aw nit. Gis nga, an tusibu qawman, ngeen dal ci aw nit, bi jahalatin, ci ak réer. Ñu jox la xibaar, nga agir, dal ci kaw nit, taf ko, yekk ko lu mel ni xeme, daggal ko vidéo, ndek xibaar ba amul. Bi jahalatin, ci erreur. An tusibu qawman bi jahalatin, ngeen dal ci aw nit, acharné wu seen kaw, yàq leen ci ak réer, ci ñàkk a xam. Wallahi, réew mi bari na fi ku bañ diw, te boo ko waxoon lum la def, mu ne la dara. Ay nit rek ñooy wax ci diw moomu, jox ko ci ay xibaar yu tax mu bañ ko, waaye séquñu mbañeel ñoom ñaar. Wallahi alazim, bare na ku bañ nit, yawmal qiyaam di nga rus. Man maa la wax lii. Nit boo koy bañ, da ngay xam ci moom dara. Waaye dégg naa rek, dégg naa rek, dégg naa rek doyul de. Dégg naa, foog naa, yaakaar naa, ci wewu bëy, ci wewu nag, ci wewu bëy ak wewu nag sax, nu ñu fay jëlee xibaar laa xamul man. Xibaar ci wewu nag, xibaar ci wewu bëy. Ah, tamit mu ne fa tusbixu, ngeen mujj, ala ma faaltum, ci loolu ngeen def, naadimiina, ngeen réccu ko. Nee na nga pare nag, ñu ne ah, affaire bi amul de. Non, nga mujj rus, naan diw maa ngi koy jégalu sax, man kay gars yi yóbbaale nañ ma sax ci erreur bi, ndax dama ko gis rek, man tamit def vidéo dal ci kawam, ndeke affaire bi demeewul noonu, kon maa ngi koy jégalu. Gis nga, fa tusbihu, ngeen mujj, ala ma faaltum, la ngeen defoon ci dal ci kaw aw nit, naadimiina, ngeen réccu ko. Loolu la ñu sunu borom di dawal. Kon kiy joxe xibaar dafa am responsabilité, waaye kiy jël xibaar bi tamit am na responsabilité nag. Wax fa dëgg Yàlla, du lu ñëw rek nga jël. Waaw, du lu ñëw rek nga jël. Ndeysaan, waykatu àddina bi woyoon na ko, wax du bu ñëwee rek nga ne dëgg la. Ngay jëli lees waxul, xóotal sa dégg-dégg, nga jàngat la ca biir, waaye du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Ndeysaan, cey àddina. Kon nee na sunu borom dafa ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ndax inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Sunu borom nee na bul xuus ci loo xamul, bul xuus ci loo amul xam-xam. Bu la kenn xuusloo ci loo amul xam-xam. Buñ la xuusloo ci loo xam ne du sa domaine, ne lii du sama domaine, lii du sama domaine. Waaye wax ba géex naan man de xaw ma ci dara sax, waaye nag waaw, doo noppi comme xamoo ci dara. Ah, tamit nag xamoo ci dara, doo noppi. Sunu borom ne seen dégg yi, seen gis yi, Seen xol yi, seen xalaat yi, dama koy auditer, dama koy auditer. Dinaa leen laaj li ngeen ci traversé yépp, nu ngeen def ak moom ak lu leen ko taxoon a def. Ngi noonu daal. Ndax maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sunu borom nee na amul kenn ci yéen ku toog di ŋaang, génne dara ci gémmiñam, lu dul yebal naa ñaari malaaka ñu escorté waxam jooju, wattu ko, di xaar bés bu rafet. Da ngeen di wax naawul de. La tonton Aada ak Silla muñal doon wax biñ daan ñaawal Ablaye Wade: su ngeen ma falee, dinaa leen defaral ay micro yoo xam ne da ngeen di ŋaang rek, wax bi di dem. Ndeysaan, politique bi neexatul, presse bi neexatul. Waaw, politique da daan am kaf, da daan am ay kaf, am cokkaasante. Presse da daan am kaf, am cokkaasante, mais léegi en bi dafa bëri, en bi dafa bëri. Waaw, politique day am kaf, day am tooñante tuuti léegi-léeg, xaw a soulager nit ñi, baax na ci. Waaw, dëgg Yàlla, di ci bàyyi xel, wàññiwul dara. Ay politiciens daan nañ dem sax ba xaw a mel ni ay doomu bàjjan ak doomu nijaay. Loolu wàññiwul dara. Loolu mën naa tax bu ëllëgee waa ji bu la bëggoon a safaane sax da koy rus, doo ko mën, doo ko mën. Waaw, doo ko mën. Waaye bu fekkee kenn ku ci ne boo gisee sa morom mën ko rey, ku nekk di wutal sa morom dossier. Ah, mu ne nii politique bi loo dégg, xam nga lu ñuy njëkk a xalaat? Dossier. Gars yi dañ lay wutal dossier. Ah, day na war daal, dossier day na war. Kon sunu borom nee na du da ngeen di ŋaang rek muy dem. Non, non, li ngeen ŋaang dama ko garder, parce que wax jooju dañ koy auditer ëllëg. Wax jooju dañ koy auditer ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag nee na nañu bàyyi xel sunu bopp, bàyyi xel sunu boroom. Nee na bu dee sunu boroom yebal na ñaari malaaka, muy Raqib ak Atid, pour nit ki buy ŋàng gémmiñam, lépp lu fa yàbbi koo rek, loolu ñu wattu ko. Ngir lan? Su ëllëgee ñu auditer lii nga wax, est-ce que dëgg la wala du dëgg, ak lii nga wax lan moo la ko taxoon a wax yow. Même bu dee dëgg la, lan moo taxoon nga di ko wax? Laa ilaha illallah. Même bu dee du dëgg tamit, lan moo taxoon nga di ko wax? Waa léegi ki nga xam ne moom day ŋàng rek, ñuy toppatoo li mu def. Léegi fa kay fa ki nga xam ne nag moom xam na ne moom li muy wax nii du dëgg, mais moo jël responsabilité am pour sos, pour di créer. Kooku maanaam kooku bàkkaaram nan la war a toll moom nan? Xam nga kee mën na am sax dafa juum rek di wax, te la muy wax moom ndeke bàyyiwu ci xel, garde nañ ko te fekk juum na. Kii juumul, moom xam na ne lii muy wax nii du dëgg, mu engagé wu dëkk ci wax lu dul dëgg. Sëñ bi, loolu mbir la de. Waaw, moo tax nee na su boobaa nañ ko tuddee naafeq pire, parce que nee na ki ñuy tuddee naafeq mooy koo xam ne li muy wax nekkul ci xol bi. Te boo demee ba xam ne lii ngay wax du dëgg, kon sa xol xam nga ne lii nekkul ci sa xol. Sama xol mooy kii li ma koy waxal du dëgg. Lan moo tax nga di ko wax? Parce que dafa am intérêt ci wax gi ma koy wax, dama ko bëgg a yàq. Mu ne naafeq mooy ku làmmiñam waroog xolam. Loolu mooy naafeq, mooy ku làmmiñam waroo xolam. Li ne ci xol bi du ko wane mukk, li ci làmmiñam rek lay wax, mu ko rafetal ko nii, fekk xol ba la ca nekk bu génnee àddina tukki. Wallahi alazim. Léeg-léeg nit nekk ak yow di kaf di ree, ah yow sama waay nga, ngeen bokk kaf ree fikk yu, wallahi bu lay jekku di la rey. Ak ka am nekk ak nit, foo dajeeg moom ay bëñam ngay njëkk a gis, di la reel, di la kaf, di la wax ne sa waay laa, te ndeke boobu jamono paaka bi ñu lay rendee moom moo koy daas. C'est catastrophique. Moo tax Maxtar Sekk bu mu war a daan wax ne coup d'état ki xam sa temps, mu ne ku rey say mbokk ba mu jeex, say noon jeex, wala ku rey say noon ba mu jeex, say mbokk jeex ba. Mu ne booy wër sa noon, xoolal li la gën a jege, parce que coup d'état ki xam sa temps. Xam nga moom yooyu yëpp ndeysaan mag ñi noonu leen daan wax, coup d'état la ñuy wax, coup d'état ki xam sa temps. Na ko wax nga dëgg de. Waaw, kon nee na léegi-léeg sax Mu nekk ab jullikat, ah, nee na léegi-léeg mu nekk koo xam ne day jaamu Yàlla, nga koy gis ci jàkka yi, di ko gis ci aj Màkka yi, di ko gis ci umra yi, bokk ci weeru koor yi, di naafila lu dul jeex, waaye fekk naafeq piir la, waxkatu lu dul dëgg la. Dara la soppiwul ci li muy def, parce que li muy def eggul ci xolam, daf ko def pour muur ko ci bëtu nit ñi, pour mën a def li muy def. Xam na ne bis bu dof dofloo ba feeñ, dootul mën a yàqati dara ci kanamu doomu aadama yi. Mu ne kon maa ngi leen di dénk wax dëgg. Waaw, àddina bi dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: aleykum bis sidqi, dama lay dénk, maa ngi leen di dénk na ngeen dëggu. Waaw, nee na fa inna sidqa yahdi ilal bir. Nee na dëggu moo lay yóbbu ci ak mbaax. Ku dëggu baax, wallahi alazim, ak lu metti metti. Du neex nag, ndax caaxaankat buggul ku dëggu. Am ñoo xam ne booy dëggu rek déranger nga leen, booy dëggu déranger nga leen, booy wax dëggit déranger nga leen. Waaye déranger woo Yàlla, déranger woo yenent bi, déranger woo malaaka yi, déranger woo gaa yu baax yi, baax na. Mu ne wal birru yahdi ila aljanna. Mu ne gis nga mbaax googu moo lay diri, moo lay xëcc, moo lay giide ba aljanna. Wala yazaalu rajulu yasduq wa yataxarra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mu ne da nga gis waa ju dëggu, sax ci dëggam googu, ni ci dëgg rek, ne du bàyyi. Nee na dëgg ga moo koy ommat, kott kott, yoll yoll, kott kott, yoll yoll, ba Yàlla effacé turam na mu tuddoon di Babacar mbaa Muhammad wala Ousmane wala Aliyin wala Moussa wala Isa. Sunu borom dindi ko ne léegi kii tuddee leen ko as-Siddiq, aji dëggu ci lañ tuddee woon Seydina Abubakar, tuddee leen ku dëggu ki, ku dëggu ki rek, saw tur effacé wu. Gis nga kële caaxaankat ba, dañ effacé turam, tuddee ko waxkatu lu dul dëgg. Yow ñu effacé sa tur, tuddee la waxkatu dëgg bi wala ku dëggu ki. Kon mbokk yi, sunu borom di la woowee lool rek jar na lu ne. Mu ne loolu nag day dem ba jural nit ki, nit ki day mujj nekk nit ku dal, day peser, parce que dara du ko jaaxal ci àddina, ndax dëggu force la. Su ko defee yu tuut tuutaan yi ni mën a déstabiliser nit yëpp, yow loolu du la yëngal, ndax day fekk weesu nga ko. Waaw, mu ne dara du la metti te dara du la betti nag. Nee na lu ñëw da nga koy àttan. Waaw, laa yataassafu ala cheyin xasala aw cheyin yaxsulu fi lmustaqbal. Lu ñëwagul du ko déranger, lu ñëw te amul nam ko buggee woon sax du ko déranger. Léeg-léeg mu am ay déception, mais da koy wanaasu rek jàll ci leneen. Waaw, dara du ko metteeti, ndax day xam ne lépp ci Yàlla la nekk, te lu am Yàlla la. Waaw, moo tax nee na ku dëggu rek mucc. Waaw, nee na ku dëggu rek mucc. Waaw, nee na bul wax mukk laytani wa laytani, li anna sidqa manjaatun wa sadiquna yunajjihum Allahu taala bi sidqihim. Nee na bul réccu mukk sa dëggu naan: ah, bu démb doon tey kay lii duma ko def, ah, bu démb doon. Mu ne déedéet, déedéet. Mu ne ñu dëggu ñi, Yàlla moo leen di musal. Pexe mu nekk danañ leen ko lalal, mais pexe ya Yàllaa koy lalli. Moo tax nee na boo dëggoo bul tiit, bul jaxle. Waaw, yaa ngi yor melokaanu sunu borom, mooy dëggu. Nee na buur boobu subhanahu wa taala moo lay aaral boppam. Waaw, ci dëggu gi nga dëggu. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Waaw, mooy melokaanu jullit wi gën, ci la lépp daje. Fa zidqu zinatul muridi, aadana Allahu min al maridi. Si Xaaj Maalik way na ko ca Fakiha ba. Nee na dëggu mooy taaru taalibe. Mu ne Yàlla ñu Yàlla musal ci féttéerlu. Kon su ko defee, ñi ngi teg foofu sunu baaram. Sëriñ Fallou, li ñu amoon ci ay simili jeex na. Ñu ngi leen di jox ab daje, xam naa semaine bii di ñëw, parce que ñu ngi war a jëm noonu ca journée imam Aliou Ndaw ba nga ca Grand Théâtre, di ko defal rendre hommage jeune musulman pour le développement du Sénégal. Ñoo ko organisé di ko ci rendre hommage. Yàlla na Yàlla fay leen yow ñoom ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء Lii mooy xuruful hijaa.